Guerre ak Sonko.
Yacine, xam nga Pastef ak xaw ma Jomaay président, xaw ma Mimi président, dañuy foowe.
Billahi.
Sénégal ci boppam la ñuy foowe. Xam nga li ma waxoon sànq ne dañuy jouer ak la loi, mais ñii tamit dañuy jouer ak la République, ndaxte dañ leen a fal. Sonko moo ñëw na joxoñ ne Jomaay la, ñëpp dem topp Jomaay la. Maanaam manqué weesuwul nit ne la falal ma kii, nga dem fal ko. Manqué rek fa la commencé, falal ma kii.
Ñan ñoo manqué nag, sénégalais yi?
Dit maanaam manqué laa wax, foofu la commencé, falal ma kii, nga dem fal ko, fa la manqué commencé. Lan mooy falal ma kii? Lan mooy maay kii, kii ay man? Loolu manqué la ti.
Sonko Jomaay, Jomaay Sonko ba 2029.
Moo tax ma ne manqué, xam fu mu commencé, falal ma kii. Luy loolu tey léegi xoolal li tax man la manqué fa la commencé. Léegi ba mu ne falal ma kii, ba mu ñëwaatee lu mu la wax? Nañ ma bàyyi ma gouverner. Lii bu doon man la kenn du fi waxee. Xataraay kon leer na leen ne moom du moom. Moo tax ma ne la ña jëloon carte wa mu ne leen waajaa ngi ngeen sànnil ko, xoolaat leen seen bopp. Kon yow imaginel kon kii tey bu demoon parc an jël buubu njaay bi indi ne falal leen ma, da ngeen koy fal. Xool leen woon dara quand même. Après ngeen ñëw ba fii bëgg ñëw bëgg ñëw bëgg ñëw fatt ak ay wax ju bari. Nit da ngay mat mat li nga doon. Programme bu leer lañ lay jox, nga lire programme bi, xam ne kii mu ngi durale programme bi. Mais borom programme bi échoué na, daan ne yóot kenn ne la falal ma kii. Maanaam ñoom ba ñuy fal président Bassirou Diomaye Faye, dañ ko waroon basé wu ci programme am. Pourtant Diomaye président amoon na programme. Man ci la maa ngi doog a xam ne faluñu programme Diomaye président, waxi Sonko lañ fal. Maanaam Sonko ne fal leen kii, ñu fal ko. Xooluñu programme Diomaye président, xooluñu dara. Diomaye président tamit biñ falee président Diomaye, bi mu ñëwee lem programme sànni fële. Moom tamit commencé naan projet bi, projet bi, plan de redressement, plan de nangam, vision 2050, lu ne mu topp ca. Waa Pastef kay ñoo yey su ñëwee ba fii ne lépp ñoo ko moom.
Sénégal amuñu culture ci programme.
Waaw, dañuy lire, duñ lire programme. Ñu benn waaye ñëw rek wax wax ay waxam yu bari, tuur leen wax yu bari, falal leen ma kii, ñu dem fal.
Benn waa ju dëgër fit avant élection yi mu toog. Ne livre solution.
Mu ngi nii.
Pare na, ay pion rek la. Buñ toogee maanaam kuñ ko jox yow, buñ la ko joxee sax da ngay defal.
Escroquerie politique la.
Non.
Escroquerie politique la. Dañoo ñëw escroquer les Sénégalais. Te Sénégalais yi tamit vigilant wuñ. Man daal ba li ma leen wax, ba fi Seexu Sërif ñëwee ak artiste indo boobu.
Vaydi.
Laa ci laa xam ne Sénégal mi dina mës a dugg ci giraawaay. 1 million de personnes moo toppoon xale bu jigéen bi. 1 million de personnes. Stade bële ba 2STV, aéroport bële ba 2STV.
Barki Yàlla, yëfi dox.
1 million de personnes.
Yàlla tere.
Ci benn xale lu jigéen, xale lu ndaw, Seexu Sërif xam ne ferul sax ijji. Ànd ak Taïb Socé. Voilà, Yàlla du nit. Taïb ma àndoon ak Seexu Sërif moo àndaat ak Sonko.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, yaa yooyu nuyu ko de. Yàlla du nit. Tayib mi àndoon ak Seexu Sërif tey moo àndaat ak Sonko.
Bokk na bi may laaj gars yi, bokk na woon naa ko moom ci la bokk.
Nga xam ne Sénégal ñun neexul ba neexul, yàgg nañ am mag yuy dóor nag, mag yuy dóor mart. Xoolal nit ñu dóoree ci Seexu Sërif, noonu la lan tey dóoree ñu dóoree ñi ko gëm ci Sonko. Man moom mosuma laa gëm. Même génération.
Mais La mentalité sénégalaise n'a pas changé.
Même scénario. Mukk, fam ne woon la de.
C'est quoi?
Dégg man la tey ma ca woon ca Seexu Sërif.
Waaw.
Tey ma ne waat ca Sonko. Ah, wala dama koo sos. Sosu ma ko de.
Sosoo dara.
Benn nit ki la. Même Tayib mi la. Xoolal, leer na ko moom xa Seexu Sërif da doon naxe. Tayib boo ko tegaloon kaamil ñemewul waat ne Sonko du naxe. Moo la gën a xam ne Sonko mi day naxe.
Mooy crise des valeurs.
Dafa lànk.
Crise des valeurs, gis nga gis nga.
Ñoom Mbàkke si la ñu ngay lim ak ñoom oustaz, ñoom ñëpp xam nañ ne Sonko mi li mu yor du dara.
Crise des valeurs.
Man nag dama jaaxle. Xaw ma ñooñu dafa am lu leen waa Pastef téel, du ma ci egg on xaw ma lu xew. Mais nii jullit yu toll noonu jàng alxuraan, xam-xàmmee, daan wax xaaral laa wax xaaral rasul laay, ñëw mën a ànd ak Pastef ci caaxaan yi. Ah, Yàlla rek a xam. Mais Pastef nag ku nekk Mën naa am fuñ la téye na attention.
Non, seen recrutement.
Dictateur moom ñaar, dictateur nii lay def. Populiste da lay jox nga noppi, logal la nga noppi.
Wala mu xamal.
Wala mu xupp la nga ne pat, wala mu xamal la di la chantage. Ne la kaay kaay coopérer. Nii populiste nii lay def, su la xamalul dara da lay jël dugal ca kaso ba, tiital la. Boo tiitul mu mbërgal la, nga am sa indépendance noppalu ko. Waaye dama ne xoolal ni ñuy naxee. Léegi nag ñëw nañ ba egsi fii. Léegi Pastef nee nañ ñoom ñoo yor mbooloo mi, d'accord.
Mais Jomaay ak ñetti nitam nañ ko ko bàyyee quand même. Jomaay xool coalition bi, nee na Mimi ma doy, Aïda doyu ma. Jël na Mimi teg ko.
Aywa.
Yow Mimi doyu la, bàyyil. Mais nag li ma gën a neex, Sonko ba mu dalee politique ba tey, kurpeñ bi ko Diomaye Faye dóor, kenn mësu ko koo dóor. Mais Sonko dafa dem ca daral ba, dajale gétt gi bañ taxaw, mu xëbër xëbër yi ne xale bu ku jigéen kooku du jiite suñu coalition ndax dañ koo épinglé. Daan ne keneen ki dañ ko joxoon tool bi mu nekk di sàcc gerte gi, dañ ko joxoon magasin bi muy sàcc gerte gi, léegi yóbbu nañ ko ca tool ba. Ñëpp njort ne Abdourahmane Diouf lay wax. Ñu ne ñëpp ne woon nañ bu ñu xëyee moom Jomaay tàggoog ñoom, parce que Sonko fu mu xuppee Jomaay, Jomaay di génn saako yi. Jomaay xëy nag génne ne leen, génne décret ne leen man Aïda mii doyuma, xale bu jigéen boobu ngay wax moo ma doy, mu ngi nii ne Mimi doxalal. Sonko jël conseil gedd geddlu def yëfi booyam yooyu, gedd geddlu jël conseil dem ñëwaat, dem ñëw ñëw conseil des ministres ne pat yaru yee day yeeru bokk yeeru, maanaam mu ngi xaar occasion. Léegi nag yebal ay nitam ñuy dem ci plateau yi, am ko Jomaay, indi ko Jomaay. Xoolal Diomaye Faye la nit toog ci plateau di ko xas ba CNRA bind communiqué.
Te ci ñoom la bokk.
Procureur bi ne pat. Kan moo ko xalaat fii ci des médias? Maanaam kan moo ñem sa téeméeri milliards yi xel xalaat toog fii di xas Bassirou Diomaye Faye? Waxuma la fii lañ la fekk yàgg télé bi ba mu sax ñu màbb immeuble bi sa kaw, mais kee xas na ba CNRA moom, CNRA bi nga xam ne faluñu leen pour ay droit ak ay affaire pénale, mais ñoom ñoo xam ne lii moom jéggi na dayoo.
Aywa.
Procureur moom man mel ni yëgu ko, maanaam Ibrahima Ndoye mel ni ku dem vacances nepp, mel ni xoolal, mel ni baara waxu dara. Te flagrant délit la, muy lu doy waar loo xam ne Pastef ñi ngi koy def jëmale ko ci coalition Bassirou Diomaye Faye. Mais nag da ko mérito. Ah, Oussa Diallo nee woon na mag lu ma àttan teg ko ko dagan na, comme moom nangu na ay gone yu tuuti juddu démb, ñii mu nommé leen, ñii mu def leen niñ mel, ñii ab bigga leen fa bàyyi, ñu mën a toog bu teg bëccëg di ko xas, di ko saaga. Waaye nag opposition bi, li ma leen di wax mooy képp ku dem di jàppale Jomaay da ngay waye di.
Barki Yàlla.
Da ngay waye di de.
Ah, wax leen ko ñu dégg.
Dama lay wax ndax xamal lu tax Sonko moom bis bu cóollee day dem rancé waat ca Jomaay. Sonko moom dama lay wax du sommet de. Sonko bi mu cóollee dafa négocier jeg Macky Sall, fi la ñu fekk. Ba mu dem ba mu cóol, Macky Sall yeew ko, dugal ko ci kaso bi, yeew waa këram yëpp dugal, bañ naan Sonko namm nañ la. Xam nga fu mu mujjee? Négocier. Léegi nag bis bu demee coolaat day négocier ak Jomaay, fekkaat leen fa yéen opposition bi. Waye di seetaan leen leen defaru ji, ku ne wuti sa coalition, ku ne wuti foo jaar, ngeen baleen sa seeni ci wax ci ba 2029 dinañ xam ne nag sénégalais mën nga koo dóor fu ne wala waaye mënoo koo dóor ci poosam.
Aywa, grand Omar, leeral askan wi.
Xam nga, dama bëgg nga jàpp benn affaire d'abord. Mooy le Pastef.